الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin wa alihi wa sahbi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, noo ngi ñëwaat ak yéen gannaaw bu ñu leen nuyoo ngir wéyal téere bi nga xam ne moom lañ doon firi ci wolof, te mooy Abqariyatul insaan fi iktisaafi ma yaxtawihi alxamaraan, mu jëm ci ilmul falak. Ñu koy firi ci wolof ngir bëgg bokki taalib yi ku ci bëgg a jariñu rek mën cee jariñu. Ñu tolloon nag ci di leeral al ussu. Ussu mooy lan ak mbiram naka la tëdde. Waxoon nañ ci bànd bi weesu lan mooy ussu, leeraloon nañ ko. Kon noonu la demee. Léegi nag ñu tolloon fii te mooy aqalluhu yawmun wa aqsal muddati 29 aqi fil iddati. Waaw, léegi waaw, mën naa ñëw doon benn bis, mën naa ñëw ëpp ko nekk 29 bis, waaye loolu mooy diir bi gën a gudd, maanaam li gën a gudd ci li muy doon daal 29 lay doon, waaye la ci gën a néew benn bis, mën naa ñëw doon benn bis, comme noonu ma la ko waxee rek. Moom daal premier janvier daal fu mu teroo da ngay xool weeru arab ba la ca jot a jàll ci bis. Waaw, bis yooyu jot a jàll moom la ñu tudde ussu, ba tey dinañ koy wax alxalxalis. Léegi nag ci saraab téere bi ñuy wax Muqni, borom saraaba moom lii wax na ko ca, nee na moom laa tënk fi ci way: wa dabtu an tazida yaa an wa alif fi ussi aamin qad mada wa qad xalaf, in kaana adduhu salaasina fala ussa li aamikum aqiwal taqila. Maanaam da ngay yokk 11, mooy alif ak laam, alif ak yaa moom nga yokk ci ussub jëmmi at mi nga xam ne moo jàll. Xam nga ñu ngi ci 1444, at mi jàll mooy 1443. Léegi 1443, 1443 ab ussum mooy 27 fan, ndax bi muy taru bi premier janvier di taru ci jumaada saani, 27 fan ci saxur la ci jumaadul ula la, 27 fan ci jumaadul ula, 27 fan, 28 ci jumaadul ula mooy premier janvier. Kon léegi 27 mooy usuba, mooy li jot a jàll ci ay bis. Léegi nag 27 ci misaal boo ci dollee 11, waaw, da lay jox maanaam nombre ba mu la jox rek. Bu fekkee xool nga ko mu nekk fanweer kese yem ca, kon jàppal ne at mii nga nekk nii muy 1444, jàppal ne amul us. Loolu mooy wax ji. Su fekkee ne gën na ko néew, moo tax wanzur iza kaana aqalla minhu fa huwa ussu xif xamanhu. Waaw, su fekkee ne gis nga ne gën na, moo gën a néew fanweer, waaw, bi nga ci yokkee 11 yi ci jëmmi us boobu nga xam ne mooy usub at mi jàll, nga yokk nga ci 11. Léegi nombre ba mu la jox mu gën a néew maanaam fanweer, jàppal ne kon loolu mooy sa ussu. Waaw, boo ko xooloon ci misaal mu nekk 29 wala mu nekk 28, jàppal ne kon loolu mooy sa ussu yow, at mi nga nekk loolu mooy ussoom. Waaye nag watrax salaasina wa xus ma baqiya ka ussikum in zaadakum muzakiya. Waaw, bu fekkee nag léegi ëpp na fanweer, nga xam ne léegi bi nga ci dollee 11 fan yooyu, gis nga ne ëpp na fanweer, te da koy ëpp sax 27, soo ci yokkee 11 léegi ëpp fanweer. Kon su boobaa moom li mu wax dane da ngay daal di ote, mooy da ngay moye fanweer yi. Léegi la ca des moom ngay jël jàpp ko yow muy sa us. Waaw, la ca des moom ngay jël jàpp ko muy sa ussu, nga xam ne kon at mi nga nekk nii la ca des boo daggee fanweer yi mooy daal di doon sa ussu. Noonu rek la demee. Léegi nag yuqaalu lil ussi aqi fil ajami alxalxaliisu wafhaman waalami. Ussu danañ ko wax Alxalxalis bu dee ci ajam ñoom alxalxalis lañ koy wax, waaye bu dee arab yi ñoom la ñuy wax mooy ussu. Kon noonu la tëddee. Lu mat a jàpp la nag, ndax dana la dimbali ci calcul yi nga xam ne mooy ñëw ci kanam. Kon daal jàppal ne yow at mi nga nekk nii soo ko xoolee ab ussum 8 fan lay doon wala 7 fan daal, du ko sori. Asmaul ashhur ar-rumiya, turu weer yi nga xam ne mooy weeri tubaab yi. Waaw, loolu la bunt bi di wax. Xudda yunaayir awwala shuhuri li ruumi wadri baqiyal buduri. Waaw, yunaayir te mooy janvier, mooy première ci weer yi, 12 weer yi ci atum tubaab bi, yunaayir mooy bi ci jiitu. Yalihi baadu yaa axi février moo ci topp, mooy février. Mars topp ci, kasaa nekk ni avril, avril mooy avril. O mayo mooy mai rek, saabir na nga diisoo. Suma yalihi yon yo, yon yo dañ ko wax yon yo te mooy août. Waaw, yon yo astaxfirullah, yon yo mooy juin. Xul waxal yool yo, yool yo juin bu ci topp mooy juillet. Waaw, yool yo nag mooy juillet rek. Augusto, augusto mooy août rek. Ma septembre, waaw, faxayo. Yalihi octobre, octobre moom xam nañ ko. Novembre noonu moo ci topp. Yalihi octobre, novembre, waxdu di du jàmbaran xaatimaha wal tambudi. Décembre mooy bi ko tëj. Kon loolu mooy seeni tur ñoom: yunaayir, février, mars, avril, mayo, yonyo, yolyo, augusto, septembre, octobre, novembre, du jàmbar. Ci wolof yi moom la ñuy wax weeru biir yi. Waaw, jàppal ne fi ne la 14 ci weeru tubaab bu nekk mooy tolloog benn fanu weeru biir, weeru biir. Waaw, weeru biir ak weeru tubaab yi ñoo tolloo ay bis ak lépp, waaye ab tàmbaliwukaay la jut tolloo. Ok, la 14 bu nekk ci weeru tubaab mooy tolloog benn bis ci weeru biir. Loolu na nga ko jàppale. Asmaul ashhur al arabiya, weeri arab yi nag seeni tur moom la ñuy wax ci bunt bi. Waj'al axi awwala shahri al arabi muharraman wamdi li baaqin waxtu bi. Waaw, waj'al defal axi yow sama mbokk awwala shahri al arabi bi njëkk ci weeru arab yi muharraman mu nekk muharram te mooy tamxarit. Wam di na nga wéy li baaxin jëm ci aji des, mooy li des ci weer yi na nga wéy waxtu bu ko defee nga bind ko wax ko. Waqad ata safaru baadu wa rabi al awwalil mawlidi lin nabi shafi. Léegi nag weeru safar moo ci topp, rabiul awwal topp ci nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñewoon jamono. Suma ata baadu rabiu thani walal jumaada yeni mil anjaani. Bu rabiul awwal jàllee, rabiul thani moo ci topp, jumaadal ula topp ci. Moom la ñuy wax ulal jumaada, mooy bi njëkk ci ñaari jumaa, comme ñaari jumaada la ñu ne ulal jumaada mooy jumaadal ula rek. Yalihi yaa aqi jumaada saniya topp ci, wa rajabun rajab topp ci, shaaban hish zafaniya ñu ko àggale way xis dundal sa afiya. Wa ramadaanu tilwuhu shawaalu, waaw, ramadan topp ci, shawal topp ci, zu qidatin wasma lima yuqaalu soo qida topp ci sul qida. Waxtu mi zil xijjati asma ashuhur al arabiyati tanal kulla surur. Bi nga xam ne moo ko tëj nag mooy zul xijja. Kon ma limal la ko: muharram, safar, rabiul awal, rabiul saani, jumaadal ula, jumaadal saani, rajab, shaaban, ramadan, shawal, sul qida, zul xijja, mu jeex. Asmaul ashhur assarayaniya, turi weer yi nga xam ne assarayaniya ñoom moom la ñuy wax. Waaw, léegi ñoom kaanoona saani moom la ñuy tuddee janvier, mooy kaanoona saani wa subaat, subaat mooy février, kaanoona saani wa subaat, summa yali azar wa nisaan wa ayaar lusbil ali. Waaw, kaanoona saani, subaat, azar, nisaan, ayaar. Yaati xasiran wa tamus, summa abi aylul kaza tishrina awwal uktubi, tisrina awwal uktubi. Waaw, xasiran topp ci tamus, aylul, tisrina awwal ñëw. Wa hakaza tisrinu saani wa yali xaatimuhu kaanunu awwalu sali. Tisrinu saani topp ci, kaanunu awwal topp ci. Kon noonu la tëddee. Kon bi ci jiitu daal mooy janvier, mooy kaanunu saani, subaat, asar, nisaan. Noonu da ko koy tegalee comme ni ngay tegalee janvier, février, man koy tollooleeg noonu. Boo nee kaanoonu saani mooy tolloog janvier, subaat mooy février, asar mooy tolloog mars, nisaan ak mooy tolloog avril. Noonu ngay tofle ba mu àgg ci weer wu mujj.
Te mooy décembre. Toujours rek day tolloog moom kaanoonu sani, subaat, azar, nisaan, ayar, xasirat, tamus, ab, aylul, tisrinul awal, tisrinu sani, kaanoonul awal mooy décembre, foofu la jeexee. Léegi nag fii dafiy leeral boo bëggee xam weeru tubaab bi ban bis la tere woon. Waaw, ci misaal nga fàtte ban bis moo nekkoon bis bi njëkk ci weeru tubaab bi nga nekk, wala weeru tubaab sàngam ban bis la tere woon daal, fàtte ko bëgg koo xam. Ni nga koy xamee moom la bunt bi di jàngale mooy li maarifati madaaxili shuhur al ajabiya, pour xam tàmbaliwukaay wala duggukaay weeru tubaab bi. Wa in turid maarifatal madaaxil li ashhuril ajami xusha saail. Waaw, soo bëggee xam weeru tubaab yi ban bis la tàmbalee, weeru tubaab bu ne ban bis la tàmbalee, ah, na nga ko jël, mooy na nga ko jàpp yow miy laaj, moom laa li bëgg a wax ni xusha xurufan sawfa yaati l qaydu wa'bud ilahan jalla wa huwa al fardu. Ay araf la yoo xam ne moom laa lay bëgg a wax nii, na nga ko jàpp. Majmuuhu adad zaba zajaw xadaw naqaltuhu min ulama qadraw. Soo leen boolee ñoom araf yépp nag mooy yii: adat, zaba, zajaw, xadaw. Alif mooy moo ji ci adat bi, alif ak ñaari daal ak rasayin ak ba xa rasayin ba tey jiim waaw xaa daal waaw. Waaw, léegi nag li ay shahrin min shuhuril ajami xarfun bihi yaxtassu wasma taalami. Weer wu nekk ci weer tubaab bi da caa am araf boo xam ne moom la jago, comme ni mu toftaloo rek fi ne noonu koy toftale ci weer tubaab bi. Alif janvier moo ko moom, daal février moo ko moom, daal bi ci topp mars moo ko moom, racine avril moo ko moom, ba mai moo ko moom, he juin moo ko moom, racine ba tey juin juillet moo ko moom, jim août moo ko moom, waaw septembre moo ko moom, xa octobre moo ko moom, daal novembre moo ko moom, waaw décembre moo ko moom. Kon noonu koy toftalee araf fu ci nekk daal weer tubaab bi moom la féetewoo. Waaw, ci misaal fi ne nun ñu ngi ci weeru octobre. Octobre xaala moom gis nga ko xaa octobre novembre def na kon xaala. Léegi nag ci misaal octobre bi ñu nekk nii, soo bëggoon a xam ban bis la, ban bis mooy maanaam ban bis la tare woon ci misaal, maanaam yow nga fàtte ko bi nga xamee ne xaala xaa mooy juróom-ñett. Léegi li da ngay tàmbalee, moom laay wax ni ci kanam. Xam nga fii li ay shahrin min shuhuril ajami xarfun bihi yaxtasu wasfu taali mooy li ma doon wax. Araf bu weer bu ci nekk ci weeru tubaab yi am na araf woo xam ne moom la ci féetoo, leeral naa la ko foofu. Léegi nag wali yunaayir alifun, février daalun, kazali mars daalun sabir. Waaw, moom laa doon wax léegi. Janvier moom alif, février moom daal, mars moom daal ba tey. Wa hakaza tamdi ala tartib bi, noonu ngay continuer rek ci niñ ko toftalee fii xataa ilal axir ba ca mujj mooy waaw ga, noonu da ngay continuer. Waaw, janvier, février, mars, avril nga toftalee ko noonu ci araf yi, bu ci nekk daal di jël ba moom ci nii mu toftaloo. Waaye nag da ngay indi ci nii mu toftaloo, doo ko jaawale. Boo ko jaawalee rek day xaw a lënt, day lënt. Mooy xataa ilal axir ba na mu terminé te mooy waaw ga fi taqrib ci ak jegeleel. Su boobaa nag ni ngay def nag mooy taxsibu min yawmi ibtidaa yunaayir li ay xarfin wa'budun al xaadir. Léegi da ngay tàmbalee ci bis bi nga xam ne mooy premier janvier. Boo xamee premier janvier ci atum tubaab bi, xam nga yaakaar naa mooy gaaw la. Waaw, ci atum tubaab bi ñu nekk te mooy 2022, premier janvier su ma ko fàttewul gaaw la. Waaw, léegi nag foofee ngay tàmbalee nga wàññi ba agsi ca jëmmi arafa fu weer booba. Xam nga nee naa la ñu ngi ci weeru octobre. Weeru octobre arafam mooy lan? Mooy xaa. Xaa mooy ñaata? Mooy juróom-ñett. Waaw, léegi tàmbaleel gaaw, nga xam gaaw, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxamis, àjjuma, samedi. Waaw, juróom-ñetteelu ba mooy gaaw. Da ngay daal di xam ne kon léegi weer wi ñu nekk di weeru octobre gaaw la teroon. Boo ko xoolee noonu lay demee, ndax fi ne tey jii la ñu ngi ci la 13, ñu ngi ci la 13 octobre. Wala boo nee gaaw, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxamis, ajjuma, samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxamis. Gis nga, waaw, da ngay daal di xam ne kon ndax alxamis tey jii mooy 18 yi, nga daal di xam ne kon gaaw la tere yoon. Waaw, loolu mooy takk-takk bu gaaw bi. Araf bu nekk rek Am na weer woo xam ne moo ko moom. Soo ko xamee nag léegi da nga weer sàngam lënt ci yow, xamoo woon ban bis la teru woon. Ci misaal mars bi weesu, xam nga mars nee naa la araf ba na ko moom daal mooy ñeent. Waaye léegi xam nga ban bis moo njëkk ci weeru janvier bi, mooy gaaw. Léegi da nga naan gaaw, dimanche, altine, talaata. Talaata moo nekkoon bis bi njëkk ci weeru mars. Waaw, premier mars gaaw la woon, ndax arafam comme daal la, daal mooy ñeent. Bi nga nee gaaw, xam nga ne premier janvier, xam nga ne mooy gaaw. Da nga ne gaaw benn, dimanche ñaar, altine ñett, talaata mooy ñeent, tolloog daal di ñeent. Daal di xam ne kon léegi gaaw bisub talaata moo nekkoon premier mars. Noonu koy xam moo tax sa taalamul madxala. Waaw, sa taalamu xal seen ngaa xam al madxala duggukaay ba mooy première ba. Waaw, bis ba njëkk ca weer wa, xëy na taalamu waxtu wa da nga xam al xarfa arafa. Boo xamee arafa rek wala adda ak lim ba arafa xam nga ko, xam nga ne arafa sàngam la, xam nga arafa lam tollool ca lim. Léegi nag soo tàmbalee ci première janvier wàññi ba tolloog arafa, xam na mu toll ci lim ba rek, da nga daal di xam naka la tëddee. Waaw, axi sa tafam. Kon foofu la gudd boobu jeexee, ñu yemale foofu. Xam naa kon band bi incha allah ba yeneen ñëw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.